إذا كتبت إيد الأرس الباغي وذب الملائكة التباغي على نبي لاي سيد لاي سيدنا نور رسول الله.
Bi muy tarbiyu Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal, da ko daan boole ak bind ay kaamil. Wax nañ ni bindal na ko 41 kaamil, te benn bu ci ne bu koy jébbale da koo boole ak xaalis bu takk joxaale ko. Noonoo tam la mënoon a dimbalee, ndax da daan wax ni koo teral teral ko, waaye koo toroxal ko xal ko. Ndimbal loolu nga xam ni la daan def. Mbokk mi wax na ni sëñ Modou Sarr wax ni ñaara ngi nii jëm si ci yow, na nga ci yow dëgg nag. Kii jóg fajar xëy si la yow ak kii tañaxu ak lëndëm. Nee na kii fajaru dafa fanaan jaaxle ci njël baa lu mu naan, yow rek la foog ni yaa ci man dara deful sànki mbiram. Mu ni kii nag ba guddi gi lëndëm mu wër ba jaaxle fu mu jëm, mu wër ba jaaxle fu mu jëm te amul ab dund, mu ñëw laaj la, nee na yow lu la laaj na ko jox. Mu ni ñaari doomu aadama yooyu ñoo am, kii da laa fajaru am yitte, yaakaar ni yow dong yaa ci man dara, am xelam daj la, mu ñëw ci yow wax la yitteem jooju. Sëñ Modou Sa nee na loo am na nga ko jox, bul tas yaakaar. Nee na ki nga xam ne dafa topp guddeetam ñëw yaakaaram jooju bu ko tas, lu mu am loo am na nga ko jox. Bi mu waxee loolu mu mel ne suñ borom da ko cee natt, wax nawet di bëgg a jot muy bëgg a taw, am ku ñëw ni ko damaa ñàkk ab dundu Mbàkke, kër ga dara newu fa. Sëñ Modou Sané nañ jël jiw wi jox ko ndax aw jiwu dong moo fa nekk booba. Taalibe yi ni ko Mbàkke mu ngi bëgg a taw te lii rek moo fi aw jiw, buñ ko joxee kon ñun lan la ñuy bay? Sëñ Modou Sané lool de moo fi am, nañ ko jox. Mu leen fabu jiwu def ko ci suuf, kii xiif ba faatu dem ci suuf, buñ ma robee def ma ci suuf, lan laay wax ak sama borom? Yaakaar a tax mu xëy si ma te suñ borom it jox na ma ngir jiw wii de lew na ma. Jullit du xiif ba dëkkandoom, mbindeef yi laay jili ma am, yàlla mbindeef yi ay gàncaxam loo ji mu sekki la ab dundam. Mu ni du jël jiwu mukk di ko jiite doomu aadama bi xiif. Ki def noonu kooku mooy sang ñoñam. Mu mel ni ci ak dundam ginnaaw bu mu wuutoo sëriñ bi, ñu bari wax nañ ni nelawul guddi ngir lan? Jaamu yàlla suñ boroom balaa yi mu war a wàcce wala bàkkaari mbindeef yi mu mën leen koo jéggal. Kooku kon ku am yërmande la. Yërmandeem jooju moo koy yóbbee ba taluta nelaw guddi. Li mu wut sëñ Tuubaa yëpp nee na toogul fenn di xaar ay nelaw. Kon kooku yërmandeem ci mbindeef yi foo ko takk weesu na ko. Waaye nag mu mel ni bés bii nga xamante ni si mooy xisroona muharram, sëñ Tuubaa moo ci waxante ak moom ni ko buñ ca yeggee na nga ma dajaleel sama mbooloo. Te loola laata mu ko dénk itam law la bis bi la ko dénk ngir mu yóbbu ko Tuubaa. Sëñ Modou Sa taxawaay taxaw ca taxawaay yoo xam ni keneen ku mën a doon, ni ko sëñ Seex Kan waxee, ci at yi mu am booba bu ñu la woowan ngir nga taxawee ko jëmm ju toll ni sëñ Tuubaa, bu boobaa da nga jaaxle. Waaye moom ci aw fit, ci ak ngor, ci ak njàmbaar, ci jamono jooja ak ni réew mi naqaree ak ni mu jafee, nga xam ni booba Sénégal amagul indépendance, tubaab bee ko yilif, mu mën a jël ay responsabilité am, fas yéene taxawu way juróom wa ba ak bëggam mu def ko. Yaakaar naa yi kon bu ñuy wax kenn ku ne war ngaa xam ne ameel nga njukkal Cheikh Mamadou Moustapha. Ndax ni ko sëñ Cheikh waxee, Touba buñ ko dee dabu tey tëdd ga fa sëñ Touba tëdd moo tax. Ndax li tax ma wax la lool mooy sëñ Touba yàggul Touba, njaareem ñaataat la fa def, gànnaar. Waaye ñibbisi ga fa jëmmam ñibbisi moo tax ñuy dabu ji Touba tey. Njaareem bi fa sëñ bi ne nii Touba mel noonu la meloon ci naata. Loolee nag ka ko amal mooy Cheikh Mamadou Moustapha. Xam ngeen nit boobu wax naa la ni jamonoy tubaab bi la, waaye tubaab bi jamono jooju bi mu gisee ni njaareem commencé naa bekkoor, loolu sëriñ Abdou Lahad moo ko nettali. Ñëw nañ ci sëñ Modou ni ko gis nañ ni bi fi jëmmi sëriñ bi jógee ba léegi njaareem dafa bekkoor, te xam nañ ni sëriñ bi jëmmam moom suuf du ko def nenn. Ñu bëggan jëli ko andiwaat ko njaareem ngir njaareem mën a doonaat ab capital, mën a dundaat bu baax a baax. Waaye nee na booba sëñ Modou dafa soon waaye dafa jóg. Sëñ Abdou Lahad moo ko nettali. Nee na bi muy tontu tubaab bi maa koy dégg, sëñ Modou da ko ne néew ma du am waaye sama bakkan du ko fekke. Sëñ Abdou Lahad ci la dëgg ni ci laa xam ni kuy liggéeyal sëñ Tuubaa sa bakkan nga ciy teg. Kon moom Ci jamono jooju li mu doon lëggéeyal sëñ Touba bakkanam la ci tegoon, teg ci bakkanam moo waral mu yare noonu sëriñ Abdul Ahad ba bi mu ñëwee lépp lu mu la wax danaan sama bakkan laa ci teg. Kon Cheikh Mamadou Moustapha moomu isroona Muharram jooju, ginnaaw bi mu andee sëriñ bi nag, sëriñ bi waxoon ko ni ko na nga ma ci dajaleel sama mbooloo, seereeloon ko sëriñ Massamba. Keroog bi sëñ Modou yëkkatee kayit bi ba war a dajale mbooloo mi, dafa laaj sëñ Massamba, ñu ne ko dafa dem ci booru Louga, mu ne nañ ko dabi. Keroog biñ ko dabee mu ñëw, sëñ Massamba wax nañ ni tey fii ci jumaa ji nekk foofu ay xay ñi ngi fi woon. Bi mu ñëwee daf fekk sëñ Modou fatu, mu ni du dem mukk, nañ jàng foofu dara. Mu ni du dem mukk këram te gisul sëñ Modou, te sëñ Massamba rakki sëñ Touba la. Kon ñu xam ne mbir mi newul ci ak mageel. Sëñ Massamba bu mënee sukkal sëñ Modou Moussa ak di ko raamal, nangu koo jox boppam te muy rakki baayam, kon war nañ xam ni yëf yi suñ borom moo koy joxe. Waaye dañuy du dem këram, foofu la fanaan. Bi sëñ Modou ubbee laajte ñee ñu mu ñu ne ko sëñ Massamba la daa ñëw biig ni bu la gisul rek du dem këram. Mu ni nañ ko woo mu ñëw. Biñ ko woo sëñ Modou dafa génne kayit bi ni ko lii de xanaa ba ko borom di wax yow la ko seerewoon. Mu ni ko waaw, nit de lu muy seere da koy fekk. Mu ni ko xisroona muharram la waxoon. Mu ni ko waaw. Sëñ Modou ni ko kon nañ ko ci dajaleel mbooloo mi. Nga xam ni kayit woowu keroog bi ko sëñ Modou jëlee ñëw ba fii jumaa ji nekk, da ko tàllal ci ñeenti xibla yépp, mbooloo mi wër ko. Mu wax ak moom ni bés bi sëñ Touba moo ko noonu nañ ko ci dajaleel mbooloo. Ndax boo demee ci Muwaahibou Rahmaan, Sëriñ Touba ma ngi fay ñaan naan suñu borom allahumma ij'al xayra ayaami yawma alxaak, yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga defal ma bés bi gën ci samay bés, muy bés bi may dajeeg yow. Te bis boobu mooy bis bi sëñ Touba di daje ak boroomam. Mu ni ko nga defal ma bés boobu mu doon bés bi gën ci samay bés. Kon bés booba ku am bëti xol war a xam ni yayoon a màggal. Sëñ Modou woote ko ci jamono jooju, muy jamono ju tar ni ko sëñ am di waxe, bu bari woon ay gàllankoor, bari ay jafe-jafe, ba raw fii jamono tollu tey. Ndax fii jamono tollu tey man nga ni man ngaa bëgg naan naan, waaye booba jamono metti woon na ba da nga gis sax ku sebeti dugubam ñu ni ko may ma ndox mi ma naan ci, mun naan la du ma la mën a may lépp, dinaa la ci mën a may tuuti. Jamono foofu la toll woon. Da nga gis booba ku sóob dogub soq du am ndox mum ko tooyale, jombos lay jël def ko ci gënn gi di ko gàj fale soq bi. Ci jamono jooju sëñ Modou andi sëriñ bi Touba, sémbal ko jumaa di ko wooteel màggal gi. Ci jamono jooju mbub mu baax sax dëkkub lëmm kenn ko fay mën a am. Ci jamono jooju bu nekkee ci liggéey bi dàll kilifa dëgg moo koy mën a am. Gaa yi teeñum ngeer lañ daan dagg, dagg lawtanuk caxat defe ko aw waru, def ko ay dàll di ko doxe ci naaju ba mu ruus ba xob yee jeex nga wut waneen. Ci jamono jooju sëñ Modou am 40 at sumbal sëñ Touba liggéey bu rëy boobu. Kon li ñu naan la sëñ Touba waxoon ni lu mu mën a doon rek bala nga koo jëlee ci barab faaw nga wuutal fa lu ko mën. Te booba mboolem kilifa yi ñu ngi fi. Booba Cheikh Mamadou Fadel mu ngi fi doon rakkam, maam Thierno Birahim mu ngi fi, Cheikh Issa Dieng mu ngi fi, Serigne Massamba mi ngi fi, mboolem Cheikh si Cheikh Ibrahima Fall mu ngi fi, mboolem kàngam yooyu yëpp nekk fi, kenn ku ne sëñ Touba def la mu def ci yow. Waaw, d'accord. Léegi ponkal yooyu yëpp nekk fi, Cheikh Mamadou Moustapha xam ni yëf yi moom la, mu taxawalal sëñ Touba lii, wooteel ko bisam bi, def ci yitte ci dajaleel ko mbooloom ñu jàng ci alxuraan ak xasida, def ci ay salaatu ala nabi, jës bu mooy bu muxaddimaat ak mimee lépp ñu jàng ko ci, ak mboolem xeeti askar. Mu waxante ci ak mbooloo mi, digal leen li suñ borom digle, tere leen ko. Nga xam ne moom moo donn Serigne Touba, waaye moo doon Serigne Touba. Ci jamono jooju kilifa yi ma la wax yépp ñi ngi fi, te booba ku mu ci mën a doon ku ne xam ne it dañoo jàpp ni yoon wi boo nee sëñ Touba da nga naan Cheikh Ibrahima Fall, waaye Cheikh Ibrahima Fall dafa jël boppam jox ko sëñ Modou Moussa. Cheikh Mamadou Fadel jël boppam jox ko sëñ Modou Moussa. Mboolem ñi fi neen ñëpp da ngaa kenn ku ne même ku bañoon da ngaa dem ba xam ni Danga am lu muuran sab xol, waaye dëggi dëggi sëñ Touba mooy Cheikh Mamadou Moustapha. Ba sëñ Mbay Jaxate naa ko su ma daan bañi tey nangu naa, nangul te jël, Yàllaa la jox, ku mu jox nga jël, nay dëgg Moustapha. Kon am na ñu bañoon. Kon Cheikh Mamadou Moustapha wooteel sëñ Touba màggal gi, taxawu ko, di ko defee ni ko Sëriñ Touba bëggee, wax ni nag képp koo xam ne fanaan nga ci guddi gi, suñ borom jéggal la say bàkkaar. Ndax malaaka yi nga xam ne ñoo gunge si woon sëñ Touba guddi googu dañuy wàcc si waat ànd ak ahlu badr fanaan ci guddi gi, te kuñ fi fekk ak ànd ko ak yow suñ borom jéggal la. Am na at moom sëriñ Mor Njàndam mi sant sanc ca booru Kaffrine, sanc ba metti lool, ba màggal ga ñëw sut, ba màggal ga jàllee mu ñëw ziar si sëñ bi ni ko foo newoon ci màggal gi ba ñëwoo? Mu ni ko, mu wax ko sanc ba ak metti waa ga, sëñ Mor da ko ni bu mu amati yitte ju jar bañ a fanaan ci guddi gi Tuubaa, suñ borom sàkku ko. Kon foo ab taalibe ne war naa xam ni guddi googu maanaam bu doon dox di dem Touba sax daa war a dem, ndax mag ñi dañ daan jóge fii di dox di dem Touba. Fii bi ko sëñ Modou Sa di sanc, lan la ko defee woon tool bu àllarba ngir jumaa ji. Mag ñi dañ daan dox fii yanum néew di ko yóbbu Touba. Kon buñ deman sax tey ba ñu ni màggal gi tere nañ ko, dox dem Touba yell na. Waaye nag alhamdulilah bi ñu àndee Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ni teel na koo waajal soññe ci màggal gi. Ñu war cee bàyyi xel bu baax, xam ni ku ànd ak jàmbaar war a góorgóorlu, ku ànd ak tànneef war a góorgóorlu, ku ànd ak boroomub cër war a góorgóorlu. Te Cheikh Mamadou Moustapha mii ñu àndal boroomub cër la, tànneef la, te nag sàmm bu matub sàmm la. Te waykat wa day wax ne aw bëy bu takkoon i téere kii galen te amul ab sàmm yi, lee nga gis ay bukki def ko ndawal. Jógal wutib sàmm, ku amulub sàmm ku ne yaa ngi xaru. Aw bëy bu takkoon ay téere ak ay galen ba jàpp ni ñaanlu na, ba jàpp ni dara mënulu ko dara, buy génn léegi bukki yi def ko ndawal. Te rëbb baa ngi nii soxuk fitalam romb bëy wi dem fital kéwal ga. Lu ko wax, lu ko waral, bëy wi daa amub sàmm, bëy wi daa am borom, te kéwal ga daa amutu ab sàmm. Kon kenn ku ne war ngaa fexe ab sàmm. Ab sàmm nag lañ ko wax mooy ñaari raa lañ ko rëddal, bu réeral bu ruural. Te Cheikh Mamadou Moustapha mii mboolem ku ne ci yoonu murit tey jii jàpp wala soo sañan doon moom wala nga am lii mu am, te nekkul ni moo ko tànnal boppam, suñ borom moo ko tànnal. Kon nag nangu dafay doon loo xamante ne si ku ko def rek teel a noppalu. Te nag wolof waxaat ne wàcc sa tool mu booy di bay lew jaambur, di dal dal yi demi liggéey ba njaambur, du taxa am dugub sàkkaa gerte. Keroog bisu peese ba yaa cay perte. Bu gaa yi jiyee nga ji sa tool ba pare bàyyi ko fii dem njaambur dem di dimbali gaay ba ñu farmangu nga ñëw nga naan sama tool, doo fekk dara, parce que da ngaa wàccoon sa tool mu booy nga dem di baylew jaambur. Ñàkk fayda weesul nga ni sëriñ bi laa jébbulu, moom laa yaakaar, wëlbatikul la mu la digal ne ca nga ba ko fa ne ci la neen, nga ba ko fa ne ci la neen. Te ñun léegi li ñu saytaane ma ne moo di ni Moussa Fall day jóg, moom du jàng ak taalibe nan la war a mel, du xool naka la ko mag ñi doon doxe, waaye day xool sëriñ bi naka la war a doxe. Te man bu ma ko xoolee du yàgg ba ma doonub sëriñ. Léegi ndax kon du ma nax sama bopp? Ndax kon bu ma rayen sama ginaar gii xewloo ko du gën may xool nag wee di ko yaakaar jàpp ni danaa ci am te du ma ko ñam. Damay rey sama ginaar su bopp si sa xewloo ko. Waaye yow da ngay bàyyi ak taalibe dem di lijjanti ak sëriñ ak waragar, te wóor na leen du yàgg ba nga doonub sëriñ. Kon seytaane da lay daal di jekku. Li fi ñu réeree nag mooy foofu. Te ak taalibe ku ko ci bëgg a jàngaat demal ci la sëñ Tuubaa wax. Ab taalibe ci kanamu sëriñam day mel ni néew bu ñuy sang ca kanamu ko koy sang. Du ni jëmee fii, du ni xëccal fii, du ni fii tooy na, du ni fii tooy, noo ko jëmale rek na la jëm. Ak taalibe noonu la war a mel. Sëñ Bay Jaxate wax ne àq sëriñ rëy na rëy goo xam ne nit xamu ko, ngir àq Yàllaa di àqam ak murit jafe na. Àq sëriñ mu ni rëy na rëy goo xam ne nit xamu ko, ngir àq Yàllaa di àqam ak murit jafe na. Te mag ñi foofu lañ tolloon ak seen diggante ak sëñ Touba. Waa ndax bu sëñ Modou Sa mi laajoon ay ruu kon dinañ ko ko jox. Te sëñ Touba dafee nekk laaj ay ruu, ñu demal ko. Soxna Aminata Lo mi wayjuru Cheikh Mamadou Sa liggéey bu rëy bi moo jëkk a joxe ak ruum. Léegi nag dañoo wax ni boo rayen aw nag di ko séddale ñi gëm dëkk dëgg.
Wasalaam.
إذا كتبت إيد الأرس الباغي وذب الملائكة التباغي على نبي لا